Nu naanul Maymuna naanul xanaa ci géeji Kawsara ya lanuy naane xanaa. Ku Rasulullahi di sa maam, Aliyun Abi Taalib di sa baay. Ngay Xuraysin doomi bete bete nga, Faatimatu bintu Rasul di sa yaay. Mosoo tiit, mosoo daw, mosoo ragal. Ay noon nag yàgg na ci àddina, Yàlla ka wax ginnaaw ba xaasidin isa xasat. Way kiñaan bu ko kiñaanam dikkalee, du lal lu dul ay pexe ngir faagaagal, donte ku baax la asumaak sëtu Rasulullahi. Ñu faagaagal Useynu, lalal ko ay pexe noonu ko ba keroog ca Karbala ñu posone dex ga, jox ko ay fittal ba dagg bopp ba, di yuuxu naan am nanu ndam. Useynu naanul, Maymuna naanul xanaa ci géeji Kawsara ya lanuy naane xanaa. Def lu bon yàgg na ci àddina.